Mi ngi ci jàmm.
Day waxtaan ak moom.
Waaw, damay waxtaan ak Waaw.
Xale la aussi. Mu nangu naa liggéey.
Waaw, non, xam nga moom liggéeykat la, jàmbaar la daal. Mi ngi noonu nag, di ko jàppale rek, mi ngi noonu.
Loolu mooy yoon, parce que nit ki su nekkee ci yow di liggéey, Bu ko xoolee bët comme ñu bëri ni ñuy xoolee ko.
Waaw. Dëgg la moom.
Lu ñëw rek nga teg ko. Ba buy tëddee di nelaw sax nga dem yee ko.
Ay yow, loolu ak la.
Te ñuy liggéey fanaan ñoo gën a sonn.
Ñoo gën a sonn di.
Billaay.
Ñooñu 6 heures du matin yenn kër ñu jóg ba 8 heures ci guddi. Loolu dafa ëpp. Mais gëjoon naa la gis de, lu waraloon loolu?
Nekk ci ay activité, dugal génnal, dugal génnal. Mais sama waay moom chaque jour ñu ngi dégg.
Ah, kon kay loolu lu baax la.
Tout le temps, tout le temps.
Man moom démb rek ñu ngi déggante tamit sax. Démb rek ñu ngi déggante.
Fatma, da nga dëkk ci koñ bi, man ak yow. Ma nekk ci koñ bi, nga nekk ci koñ bi. Mais ma gis sa comportement ak sa jikko mu neex ma lool. Ma yor lu ma xam ne dama ko bëgg a dénkaane, ma sentir ne yow rek laa ko mën a partagé. Moo tax ma bëgg ñu gisee man ak yow.
Omar, man ay taxaw ci mbedd yi di wax du sama jikko. Soo ma soxlaa, fekk ma suñu kër.
Baax na, dinaa fa ñëw. Mais uyu ma, baal xel ne dinaa fa ñëw.
Gan ñëw na waay, ay waay, sama chéri ko gi ñëw na. Ah, yow gisoo bàjjenam nag, dëgg neexul, bàjjenam baay.
Bilaay.
Ah, moom ay ngay wax.
Namm naa la.
Ah, Adja Boutou, namoon nañ la.
Ay yow sama baay.
Ay waay, ana waa dëkk bu sell ba?
Ña nga fa Touba Mbacké.
Ah, borom Sorees.
Ah.
Yaakaar tey ak ëllëg, Mbàkke Balla.
Bilaay Wallaay.
Ana Moussa, yaa ngi koy dégg?
Waaw, maa ngi koy dégg.
Ah, war nga maa ñaanal de, mooy ak Moussa nii di gérer gàlle bi.
Billaay, mi ngi noonu. Yow daal doo bàyyi sa bopp jamais.
Bàyyi.
Ba bàyyi xale.
Xanaa ma jar rek, te su ma jaree sax du ma bàyyi, damay continuer.
Mais noonu la ni da ngay bëgg sa bopp.
Maa def ni mënoo maa.
Papa, man de papier yi ma déposé woon doon ci def entretien. Liggéey bi mujjee nañu maa jël.
Ah bon?
Waaw, mujjee nañu maa jël de.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, ndax bigit boobu ay cheveux lay jaay, ay diw, yëpp a nga fa daal.
Waaw, waaye nag bu fàtte nag samay affaire rek, yaa ma gën a xam.
Ñëwal boog, damay ñëw génn nii. Damay ñëw génn nii léegi. Soo paree damay génn, nga tëj buntu kër gi. Léegi damaa bëggoon boo paree li nga def nga génneel ma ginaar bi ci frigo bi, tegal ma ko noonu. Léegi tey moom bu ma ñëwee maa bëgg a togg rek nga noppale ko.
Ah, ku la bàyyi doo bàyyi ma.
Ah, damaa bëgg a toppatoo sama chéri tey moom, bàyyi rek ma dugg waay.
Waaw, d'accord,
waaw. Kay tëj bunt bi, maa ngi dem kon ci kanam. Bëgg naa bu may ñëw rek fekk añ bi pare.
Léegi mu pare.
Waaw, gaawantul nag de. Waaw kay. Kay tëj bunt bi.
Doo def nànk.
Defuma nànk.
Def ma nànk wala nga bàyyi sama bopp bi de, dégg nga ma.
Bàyyi.
Ma la arrangé.
Yow kan ngay arrangé, man wala yow?
Mais waxuma loolu de.
La wax.
Est-ce que gis nga li ma gis ci koñ bi?
Loo gis?
Benn xale bu jigéen bu nice boo xam ne naturel, teint noir bu toj, amu fenn.
Te ngaa jëm jéem a mel ne kooku sàcc boobu nga fi indi woon na bu ko fi indeeti.
Lu ne yaa koy wax yow. Jaaxal nga ma de. Maa xamul sama yaay fu mu la jëlee.
Fa mu la jëlee de, foofu la ma jëlee.
Yow dañ laa adopté.
Xanaa bàjjen jëloo horaire bi.
Billaay damaa fekk horaire ba départ. Ah, bëgg nelaw.
Ah, moo tax it dafa nga naaju tàng jër de. Wallaahi naaj bi tàng na de.
Dafa tàng.
Moo tax sama yaram yëpp ay métti.
Da ngay sonn. Kay da ngay sonn moom.
Waaye fii nag moom féex na.
Fii daa féex, waaw, fii moom féex na moom.
Féex na de, waaw, féex na de.
Na de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kii du mami yow. Eh. Waaye namm naa la de.
Namm naa la de.
Ah, namm naa la de.
Ça va, maa ngi si jàmm ba.
Ça va.
Waaye ni nga def yow.
Yow namm naa la de.
Def jongo ma rek, jël énervé tey ndayalee ko sa bopp rek.
Waaw, yow na xoolal bule bi, xoolal bule bi nag.
Ah, yow tamit nag, yow
Namm naa la de.
Gëj a gisee rek.
Ay, damaa toog daal tardé rek, ma ne xaaral ko rusi naa ba pare naa ñëw
xool. Sama séeri bi mooy bàjjenu gone yi.
Naa def bàjjen.
Sama xarit la.
Ça va? Ah, yow moom sunu séeri.
Waaw, Mooy bàjjenu xale yi de.
yaay bàjjenu xale yi. Namm nañ la.
Moo tax jooyu ma dara. Dëgg Yàlla, jooyu ma seen papa benn yoon ndax moom.
Dëgg la, dëgg la. Ah, looloo ma war, looloo ma war.
Moom it sama xarit la, ba ñu gone ba léegi ñooy ànd, yàqu dara.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Astou, na nga def?
Marie, ça va?
Ça va bien.
Maa ngi ci jàmm.
Papa. Kii mooy sama patron ki muy liggéeyal.
Ah, d'accord.
Effectivement, il a parfaitement.
Ku baax la nag.
C'est vrai, c'est vrai.
Ku bari yërmande. Bu ma fa dalee liggéey ba tey gisuma fi lu ma metti. Mu may jàppale te wóolu na ma, te loolu daa jafe si nitu léegi.
Wax na ci yow, yaakaar naa ni wax ji rafet.
Dëgg la.
Ndax it wax dëgg Yàlla, lii mooy àdduna. Nit na nga ko jàppal, boo ko tanee jàppale ko.
Dëgg la.
Moom itamit dafa nekk sama doom joo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa sori ci man.
Dëgg la, moom moo baax rek. D'ailleurs, wax dëgg Yàlla, bi ñu dalee liggéey man ak moom ba léegi, amuñu benn problème.
C'est vrai.
Oui.
Oh là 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 là.
Ah, ça va?
Toujours élégante, hein?
Merci.
Voilà, je te présente ma secrétaire.
Ok. Ça va?
Elle s'appelle Mami Say.
Enchantée.
Et c'est ma femme Marie, hein?
C'est comment? Enchantée. Prenez place.
Merci.
Yal nañu Yàlla may bisu jàmm.
Yaay sama bàjjen, ñaanal ma.
Waasu, ça va? Si loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, ça va.
Ah, yow sa nuyu moom sedd na di. Foo doon dem ni?
Man de dama doon génn.
Pourtant sa kër laa jëm si woon nii.
Ah.
Waaw.
Man de dama doon génn, soriwuma sax, xanaa ñu yegg ci biir.
Ah, garaawul, jar ko, dama fi ñëwoon rek pour maa ak yow ñu waxtaan na boobu ba léegi gisew ñu.
Ba jàmm la?
Xam nga ne jàmm la. Man moom ci jàmm rek laay dox.
Bismillah.
Waaw. Wante xam nga affaire xale yi bi mu amee ba léegi nii maa ak yow gisantew ñu te dañoo yàgg lool. Ma ñëwoon pour ñu waxtaan ci rek. Loolu donc moom ma taxoon a jóg.
Bu la eggale. Lii lañ naan dëmm rey la jaala la. Yow bon nga. Bokk bon, yenu bon, taaw bon, ànd ak bon di dem, yaag sa dooma yam, ay workat ngeen, dara baaxu ci yéen. Waaye nag defe naa dangaa fàtte démb. Ñàkk kóllëre, ñàkk ngor, doonub jaam, yaag sa dooma yem. Waaye nag sama dooma ko def, moom muy dugg ci sa doom. Manka kunka, réer ñu ñett, pikiiruwu leen, maasu leen, faju leen, te ñaquwu leen, mayewu leen deret. Bon bay bëgg a dee. Nga naa ma nii.
Boo paree may ma.
Ma la déglu nga wax de. Xam nga lu ma bëgg.
Ndax xam nga lu tax
Xam nga lu ma bëgg man, nga may ma sama jàmm laa la wax, dégg nga? Aw ma dara lu may waxante yow, li ngay doonub jaam, warkat bu bon bi nga doon. Aw ma sax lu may wax ak yow nag, damaa yàkkam damay dem.
Kii nit la. Mayuma sax man fu ma waxee.
Mburum dong lay wër. Benn jour ñëw na fekk na fi boo man doo ko maa fi daaj. Boo dañuy bougé woon quoi. Boo maa ngi ko bëgg a jël, mënoo fexe.
Ça va?
Ma koy woo.
Sama gars yi nañ def. Léegi dama leen di may ataaya rek.
Ah, waaw, toos, toos nag, toos, toos, toos.
Ah, merci. Allez, d'accord, hein?
Merci beaucoup.
Ngeen gën a góorgóorlu, ah.
Inch'Allah. Loolu suñu toos baax na quoi.
Kontaan nañ ci yow de. Merci, toos. Toos ku cool la quoi.
Yàlla baax, ñun nañ ci nekk rek.
Fatma.
Eh, Marie. Ci loo nekk? Maa ngi ci jàmm. Ça va bien? D'accord. Fii moo gën a feex sax nag.
Moo gën a feex kay. Yaa ngi feexlu.
Maa ngi feexlu yow. Ñëwal toog fii, fii moo gën a Fii moo gën a feex, toogal Laay yow.
Fii feex na de. Ah, feex na daal. Naka mu nag?
Dafa tàng.
Dafa tàng trop. Gis nga de, maa ngi nii ñëw toog nag.
Waaw, noonu.
Tey nag moom nouvelle bu neex laa la bëgg a wax si. Loolu ma fi gën a toogloo sax.
Mbaa jàmm la?
Jàmm kay, nouvelle bu neex. Man de, ah, dañ may takkal wujj.
Wujju?
Waaw wow.
Lam ma waxoon ni moom moo nekk ci yéen ci kilifa.
Waaw.
Ba mu ñëwee wutewul ak dara ca la ma waxoon.
Kilifaa ñu yebal, mais aussi bi ñu ñëwee fii fekk nañ fi kilifa. Ndax def nga yëfi kilifa. Ñëw nañ nga may ñu jabar ci lu yàggul, ci lu mettiwul. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kon dañ lay delloo cër bi nga def ñaan, ñu ñëw yeewee.
Non, def leen ñaan.
Di papa yi, ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def. Yaay suñu kilifa, yaay suñu kilifa, yaay suñu kilifa.
Waaw, kon
yow teraanga gi ñu defal nii kay. Ñaanal rek papa.
Kon ñu musul seytaane.
Nga baal ma, fan yëpp dama lay gis nga fi romb chaque jour di xëy di dem ñëw. Ba ma la gisee ba léegi nag sama xel yëpp dafa nekk si yow.
Yéen lan moo tax ngeen ñàkk fayda, ñàkk classe? Xam nga lu ma lay xamal, bés bu ma la rombati nga di ma woo, dégg nga baax lu ma la, foofu rek laa yem ak yow. Ñàkk ngeen fayda trop te ñàkk classe.
Eh, soxna si, soxna si. Waaw. Façon jigéen yi laa bëgg, ndax jigéen waru yomb. Mais dama la bàyyee noonu de, tànk suuf, jaan suuf, yàgg ak daje.
Man de lenn dong kese, kese, kese daal. Affaire bi lenn kese la. Mooy gàtt bi. 5 jours yi dong moo ci nekk.
Amul problème.
Moom moo bëgg nekk ak yow ba si kanam.
Man maa gis loolu. Man ku ne ma woon sama toog ak yow tey di nga nekk sama kër, dama naan laan déedéet.
Ah, man la njëkk a jaaxal.
Mais boy, c'est pas possible. Mais yow gaaw nga tàng de. Mais su tournant ba daa lay kojee, gisatuma la, ma daw wiiri nii.
Mais looy wax?
Loolu du sama problème.
Waaw.
Yow ngir Yàlla mënoo maa bàyyi, chaque jour fu ma tourné nga topp ma, pour lan la? Dama may sama jaam, ngir Yàlla nga bàyyi ma ma dem. Xoolal, damay soog a wàcc, dama sonn.
Non, taxawal rek, may ma 2 minutes. Woon Yàlla bay bëgg naa la bàyyi. Waaye sama xol moo la mënul bàyyi. Lu ma si mën, lu ma dara. Leen laa lay ñaan, soo ko mënee may jàmm am suñu diggante. Benn, nga wax ma sa tur, ñaar, nga jox ma sa numéro kese.
Waa chérie, ah, kontaan naa de.
Yaay booy.
Lan nga ko jox? Lan mooy secret?
Gisuma ku ne salaamaaleykum. Fatma laa seet. Sa téléphone musuma dégg. Nga ne xaaral ma jox la sama yaay baa ma jox la sama baay. Nga toll ni nga toll, mel ni nga war a mel. Macha Allah, sa morom yépp am borom kër sëy. Man du ma wax gone di yëngal gémmiñ te doo ma tontu. Ndax xaw ma loo ma bëgg a wax. Damaa bëgg li nga def nii sa gémmiñ gi di ko mooñ mooñ, nga wax ma ma dégg li nga bëgg a wax.
Bàjjen, man waxuma la dara de. Bàjjen, man jigéen laa rek.
Ma wax loo de, bu ma lekk loo sama mbañ nag. Lemet lemet naan ay jigéen laa. Boo nekkee jigéen man nga koy wax, man mi la uufoon tudd la. Ñaata at ci tat ren? Yow jógal. Kër gi bu ko génn. Sa néeg. Comme amoo ko ku la seet wuyu woon téléphone. Yagar yagar kii lan laa ko war a def? Waaye maa ciy jóg ci nii ak ca naa. Ndax man damaa nam ma xew te damaa war a xew.